Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen suñu mbokk téléspectateurs yi suivre suñu seen YouTube. Am mbégte ak kontaan te ànd ak yéen suñu émission Dalal Gan. Tey ñu fas yéene ci ànd ak suñu gan bu risque ñu naan ko sëñ Birane. Bismillah, sëñ Birane.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila di Cheikh Ibrahima Ndiaye, di ko jox wàccuwaay bu baax te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko fanu gudd lool te ànd ak wér. Noonu la ñu nuyoo mbooleem ku ñuy seetaan rek ci site bi. Ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la nuyu yow Seyda ak sa technicien yëpp, ñu ngi leen nuyu.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo. Comme niñ leen ko waxee woon rek, suñu émission Dalal Gan, tey ñu dalal suñu gan muy sëñ Birane. Waaw, ñu fas yéene waxtaanee, comme que ñu ngi ci mois de Ramadan, kii ñuy def ci koor gi, wàllu don yi ñuy def weeru koor. Chaque année yàgg ngeen koo def ci daayira Muxlisin wala Muxlisaat. Ñu gis chaque année da ngeen koy dëmbal. Ñu bëgg a xam ba xam ren naka la mën a tëraloo.
Waaw kay Seyda, jërëjëf, sa question bi am na solo. Li nga xamante ne moom la ñuy def ci wàllum Ramadan bi mooy ndogu yi nga xam ne dañ koy faral di def. Yàlla dogal na nag bii mooy suñu cinquième édition. Comme ni ñu ko daan defee rek, noonu lañ koy defee incha Allah. Mooy dañuy def dimanche bi nga xamante ne moo njëkk, dañ koy defee si gox bi nga xamante ne foofu la ñu dëkkee, togg ko, jox ko jaamu Yàlla yi, ñi nga xamante ne ñooy dox di dem, ñoom dañ leen koy jox, ak ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal, ñoom lañ koy jox ci premier ndogu bi ñuy def. Deuxième ndogu bi ñuy def it, ñu ngi koy defee hôpital bi nga xamante ne mooy hôpital Kër Massar. Foofu lañ koy defee, dañ koy toggee fii, jëlee ko fi, yóbbuwaat ko ba foofu, jox ko ñi nga xamante ne ñooy malade yi ak ñi nga xamante ne ñooy assisté malade yëpp ak médecin yëpp, sage-femme yi fa nekk yëpp, incha Allah dañ leen koy baaxee.
Ah, macha Allah, kàddu yi am na solo, amati na solo sax la ñuy wax. Ah, bu ko defee sa biir wax dégg nañuy wax comme que dañuy def ay don ndog ci koñ bi ak kii bi ñu ngi koy waxee hôpital bi. Est-ce que mën nañoo xam ba xam jouru Laylatul Xadr bi aussi daa am tamit loolu lañ ciy organiser? Parce que Laylatul Xadr bi tamit ci jouru kii bi la bokk, ci kii bi la bokk, koor gi.
Waaw Seyda, comme ni nga ko waxee noonu la, ndax boo xoolee sax ndogu yi, li jiitu loolu Laylatul Xadr lañ daan def. Dañ daan faral def Laylatul Xadr. Bu Laylatul Xadr bi ñëwee, ñu membre daayira yëpp génn, ñu jëmmali bis bi, taxawal ko guddi gi, ñu tudd ci Yàlla, bàkk ci Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ ko daan taxawee. Bi Yàlla dogalee nag mu dem ba gën a yaatu, Yàlla dogal am jëmm joo xamante ne ku Yàlla baaxal la, te it mu xamante ak sëriñ bi ci xamante boo xamante am solo la, ñu koy wax tonton Assane Gueye. Moom it mu ñëw fekk si ñu ci li nga xamante ne ñun moom lañ ko daan def, muy Laylatul Xadr bi, ñëw gën ñu cee dooleel ba tey ñu dem bay joxe ay ndogu. Kon loolu Yàlla mu ngi ko jaaree ci loxom. Mais lu jiitu ñuy joxe ndog yi daal, Laylatul Xadr lañ ko daan def. Waaw, ba Yàlla dogal tey ñu dem ba def ko di ko joxe ay ndog.
Ah, macha Allah, kàddu yi rafet na, am na solo bu baax a baax a baax. Mu mel ni dañoo dafa mel ni affaire yi yokkute la daal. Daan nañ koo def Laylatul Xadr ngeen commencé woon, après ngeen dem ba commencé di servi ay ndog. Est-ce que mën nañoo xam yeneen yi nga xam ne yéen a ngi koy séentu ci biir daayira bi?
Waaw Seyda, jërëjëf ci question bi. Comme ni nga ko waxee noonu la, ndax liggéeyal diine moom moo demee noonu. Moom da ngay tàmbali rek, mais doo xam fu mu yem, ndax am nañu yaakaar, am nañu njort it bu rafet ne mbir moom dina gën a jëm ci kanam bu baax a baax, te bëgg na it mu yaatu lool lool lool. Bëgg nañ mu dem ba yaatu ba waxuma la sax koñ bi, mais day génn, day génn, day génn quartier bu baax a baax a baax. Loolu moom bëgg nañ ko, te it mu ngi ci ñu yéene bu baax, te incha Allah ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, macha Allah, am na solo, am na solo bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee ca biir wax, wax nga ñu bis yi ngeen koy def ak fi ngeen koy def ci gàmmu. Est-ce que mën nañoo xam heure bi, programme bi daal nan lay tëraloo? Première fois bi ngeen di njëkk a commencé inscrit ci weer mooy dimanche bi ñuy jublu, naka ngeen ko war a organiser daal?
Waaw, ni ñu koy organiser rek, comme ni ñu ko daan organiser rek. Bu ñu xëyee 9 heures incha Allah, bëgg nañ fi daje comme niñ ko daan def, jigéen ñeeg ak góor ñëpp ñu daje fi nekk ci waañ bi, Ci xoll yeeg ak ci préparation bi yëpp ñu nekk ci, kenn ku ci nekk la nga nekk nga nekk ca, ba noonu lañ koy defee ba affaire yi pare. Bu ñu paree diggante 18 heures ba 19 heures, fii la ñuy préparé li nga xamante ne mooy xewlu yi pour waajal ko, pour mën koo jox li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Bu ñu noddee rek, incha Allah, ñu séddale ko comme niñ ko daan defee rek.
Waaw, mu mel ni kon mbokk yi, ñun ñoo ko déggoo, ñu ngi ci woo ñëpp, incha Allah rabbi. Ndogu yi du ndogu waa Muxlisina kase, ndogu bi ndogu ñëpp la. Képp ki nga xam ne am nga jot rek nga teewee ko. Kon ñu ngi ko dégg, ñoo ko déggandoo tamit. Heure beeg jour beeg fi muy am lépp, ñun ñëpp ñoo ko bokk, nekk waa Muxlisina kase ñoo ko moom. Ah, sëñ Birane, ñu lay wax rek sa mujj kàddu.
Waaw Seyda, di la nuyuwaat bu baax, di am contentement ak mbégte bu baax a baax ci invitation bi. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax ak sa technicien yi nga xam ne ñoom lañu àndal. Xam naa di ci woo rek muxlisina yëpp ak muxlisaat yëpp, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la ñuy jëmmal, muy ndog yi nga xam ne dañ koy def. Ñu ngi leen ciy woo fu waay mën a nekk daal, ñu ngi la ciy woo incha Allah, muy dimanche bii di ñëw le 9, di tombeek le 9, na ci ñëpp ñëw incha Allah. Comme nañ ko daan taxawee rek, noonu lañ koy taxawee, di ci woo yaay daayira yi. Képp koo xamante ne daal mën nga ci ñëw jàpp, nga ñëw jàpp ci incha Allah, ñu ngi la ciy woo. Xam naa di nuyuwaat rek sëriñ bi bu baax, di ko joxaat wàccuwaayam, di ko ñaanalaat Yàlla comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi. Ñaan borom subhanahu wa taala lépp lu mu sumb ak lu mu yéene ci daayira bi ak njaboot gi yëpp, Yàlla na Yàlla mottalil ko incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, macha Allah, kàddu yi rafet na, ñu amaat mbégte ak kontaante, di kontaan aussi si li nga accepté invitation bi. Kon nga ñoo ko déggandoo mbokk yi, lu duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Di leen joxaat dig daje ba beneen dimanche incha Allah. Salaamaaleykum.